Jëf ju doy waar ju xew ca Thiès fan yële ci ginnaaw, ca quartier Mbodiène, dégg nañu fa ku ñu faat ci anam wu doy waar, daal di koy lakk. Boobaak léegi nag xameesul ana kon ñan ñoo defoon ñaawteef fi. Ñu di ca enquête ba léegi am nañ ca lu leer, xam nañu kañu faat kan la, nan la tudd, ñaata la amoon ak it lu doonoon ab liggéeyam. Mu jur nag tiis yu rëy ca quartier Taaxi Kaw gi nga xam ne fa la fekk baax moom dem si Yàlla Moustapha Dem. Ñu ànd ci leeral ak Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Nous l'avons trouvé chez lui au quartier Takhikao. Bachir Dimé est le père du jeune conducteur de taxi-moto Jakarta, Moustapha Dimé, tué et calciné à Mbodiène, toujours sous le coup du choc.
Ngok Cheikh Anta doon ñu ko leeralal, waaye ci kàllaamay tubaab la, jombul des na leen ko dégtal ci kàllaamay wolof. Njaxiraat la ñu jëm, commune bu Sangalkam, coowal suuf dox ci diggante ay journaliste yu yéenekaay bii di Soleil ak ay takk der ak i gendarme ak ay niti église. Société immobilière Socabek moom la ñuy tuumal ne daal société bi dafa bëgg a teg loxo lu toll ci 2 hectares yi suuf yoo xam ne ñoo ko am ci anam yi gën te anam yi tege ci yoon. Ñu doon janook taskatu xabaar yi, sàkku nañu ci kilifa yi société bi buñ fa tegati seen tànk, ndax barab ba mu di pàkk ba ñoo ko moom. Bëgg nañu it kilifa yi ñu jël ci ay matuwaay. Ñu teewlu kàddu yi kenn ca ñoom, Mamadou Gueye, mooy président bu coopérative des travailleurs yu Soleil. Ñu déglu ko ak Abdou Diouf Diagne.
Ba ñu nekkee élève à l'École nationale de police, étant stagiaire, la ñu jënd site bi en 2016. Bañ ko jëndee boobu ba tey, on a eu acte de cession lañ fi am. On a eu tous les problèmes du monde pour ñu mun a am suñu délibération et autres. Ci la ñuy xamal ni ki site bi dafa am litige entre Narcisse bi nga xam mooy suñu promoteur bi ñu jaayoon, moom ak waa Socabek. Site bi en réalité dëggantaan jaay ba ñu vérifier pa bi ci lu mu wax ni ki réellement mësta waxtaan ak Socabek ba waxtaan bi antu ci accord bu nga xam ne jot nañ fay. Kon fay ñu dara, pa bi amul lenn li nga xam ne jënd nañ ko ci loxoy pa bi. Par contre am na keneen ki nga xam ne ñëw na, pa bi jaay ko, mooy suñu promoteur Narcisse. Boobu ba léegi ñoom ci seen i wax am nañ baay, ci lañ attaqué Narcisse. Ba ñu laajee pa bi nag, pa bi xamal nañ ni Socabek mosu koo attaqué, dañoo jaar ci Narcisse pour mun a jaar ci kawam. Liñ soxla mooy na yoon def liggéeyam ba ñu xam ni lii kan moo ko moom, ndax Socabek bu demee ba am baay, baay dafay am procédure normale. Baay bi amul au fond du dossier, amul fond dossier, amul dara. Ka nga xam ne jënd na kayitam depuis communauté rurale, depuis 2000 lañ ko jox, mu ngi koy jënd 95, ñu jox ko délibération communauté rurale 1900 2000, te loolu Socabek yëg na ko. May woote di lancer alerte Socabek ne leen site bi bëggatuñ leen fi gis. Déjà d'ailleurs nee nañ am na déjà un arrêté bu nga xam ni kii moo ko defoon, ni ñu koy waxee sax, DSCOS. Ñu ngi remblai, ñu ngi def li ñu war a def. Kon Socabek ab malgré amoon na arrêté d'interdiction de construction wala d'occupation, Socabek a osé vraiment, am nañ sañ-sañ jaar ci ginnaaw loolu pour def fi li nga xam ne moom mooy seen occupation.
Waxtaane lu jëm ci tabaski gi ak kàddu yi leeral, kàddu yi dalaloon xel bàyyeekoo ci directeur agence régulation des marchés Ansoumana Mané, ci ngan goo xam ne doon na ko amal ca nord bu Sénégal. Ca la xamle ne daal lu aju ci pombiteer moom dana am ba doy. Xamle na nit ne bés bu Yàlla sàkk lu toll ci 900 tonnes dinañu jóge ci magasin Sénégal yi foofe ngir mën a approvisionner marché bi. Mu teg ci ne saakop pombiteer bi waruta seer a seer ba weesu 2200, di 12 000 francs. Ñu teewlu ko ay kàddoom moom directeur bu agence de régulation des marchés Ansoumana Sané lay wuyoo. Ousseynou Diop ak Habib Seck ñoo ñu ko taataanal.
Yàlla liñ fi fekk ak li nga xamante ne loolu la marché bi soxla, liñ fi fekk ëpp na sax li nga xamante ne moom la marché bi soxla. Le défi mooy ñu liggéey ci li nga xamante ne ni mooy logistique bi, parce que fii mbaan ba ak fi nga xamante ne moom la ñuy approvisionner marché bi dafa xaw a sori. Nan la ñuy def pour que le niveau de chargement jour ñu mën ko baral, yokku ko ba bi nga xamante ne ni du am benn rupture de stock ci yenn localité yi? Ñu rassuré ñu ni ki tey ñoom ak li nga xamante ne lëkkaloo nañ ko ak commerçant yi, mën nañ ñu assurer ni ki mën nañu def 30 camions jour. Loolu boo ko xoolee pratiquement nga gis ni pratiquement 900 tonnes mën na génn fi rupture. Waaye li ñu gën a lu gën a dalal suñu xel mooy prix bi. Prix fii nii chambre froide boo xamante ne bu fi génnee 9750 la, te loolu c'est un prix fixe.
Donc ñu xamal Sénégalais yi ni ki au niveau de Senegindia amul benn spéculation bu fi nekk, amul benn yokkute ne prix bi nga xamante ne nii moom mooy le prix conseillé tenant compte des charges de stockage moom moo fi nekk. Boo jëlee marge yi nga xamante ne nii aux différents stades mën nañ ko fee teg, normalement arrivé consommateur prix bi warul dépasser 12 000.
ANASER di Agence nationale sécurité routière, kër la gu sàlloo gàlloo it lépp luy kaaraange ci kaw tali bi, mi ngi jël ay matuwaayam jëm ci Tabaski gi. Ndajem waxtaan di bëccëgu sensibilisation moom la ñu amal, doon waxtaan ci wàllu sécurité routière ca gare di bu maraîcher lañ ko doon amal fële ca diwaanu Pikine, lëkkaloo ci nag ak direction gare routière ak ñi nga xam ne ñu yëngu ci wàllu dem ak dikk ci réew mi. Bëgg-bëgg yeeg yéene yi daal mooy fexe ba kenn ku nekk ci ñiy jëfandikoo tali beeg yoon yeeg transport bi jël seeni matuwaay ngir wàññi accident yi. Pape Cheikh Ndaw mooy directeur général gare routière interurbain bu Beaux Maraîchère. Am nay kàddu yu mu ci dénk Abdoulaye Paté Anne.
Tey dañu fi daje waxtaan ci ak acteurs yi nga xam ne ñoo yor transport di war a yóbbu nit ñi ñi dem ci biir Sénégal, fépp ci biir région yi, waxtaan ak ñoom ci ñu bàyyi xel Tabaski bi nga xam ne ñu ngi ci jëm, nga xam ne ñu préparé wu ñoom seen bopp, jël ay dispositions yoo xam ne nii danañ fexe ba seen oto am visite technique, ñu vérifier seen wér-gu-yaram ñoom seen bopp, sensibiliser leen aussi ñu moytu yenn substance yi ñuy jël pour mën a bañ nelaw, nga xam ne nii dañuy jàpp ne bu ñu jëlee yooyu dinañ mën a ñàkk nelaw, mën a def le maximum de départ possible. Yooyu aussi ñu leen ci informer, di leen ci sensibiliser ak suñuy partenaires ba nga xam ne nii danañ mën a moytu yooyu, mën a liggéey correctement. Waxtaan ak ñoom aussi ci lépp loo xam ne nii aaju na ci oto bi, loo xam ne nii formation, loo xam ne nii oto bi dinañ mën a vérifier pneumatique bi, éclairage, système de freinage bi, lépp lu mu ànd ak ba nga xam ne oto bi dina mën a yóbbu nit ñi dem ñëw ci jàmm, nga xam ne dinañ mën a moytu accident, incha Allah. Loolu mooy illa waxtaan bi tey ak acteurs yi. Waa jël nañ matuwaay yëpp, ñu ngi ciy wax, ñu ngi waxtaan aussi pour sensibiliser. Ñu am nañ yaakaar ne daal incha Allah danañu am taxawaay boo xam ne nii danañu taxawaay bu mat sëkk la. Li ci des nag ñu bàyyi ko ci loxo Borom bi subhaanahu wa taala.
Waxtaane wàllu mbay mi ak ngóob bi jëm ci ceeb bi fële ca vallée fleuve Sénégal, mu di ca diwaanu Matam. Am na fa ay baykat yoo xam ne ba léegi ñoo ngi xaar rendement bu am solo. Nee nañu daal jàpp nañu lu mu gàtt gàtt lu toll ci 7 tonnes yi ceeb ci hectare bu nekk danañ ko mën a am. Lu aju nag ci casier agricole yi ak ni nga xamante ne ji ñoom noonu la ñu mel jamono ji, tax na nee nañu dem ci campagne agricole ci jamonoy nawet bi daal du lu leen gënal. Ñoom baykat yi nag ñu bari ci ñoom ñi ngee ki bor, tax na ñu bëgg kilifa yi ñu dimbale leen ci ba yëf yi mën a woyof ci ñoom. Ali Bandel ña ngi la ñuy fekki ca Matam.
Lu xaw a ëpp 7 tonne ci hectare bu ne moom mooy rendement yi nga xamante ni commencé nañ ko nemmeeku gannaaw bi ñu dooree ngóobum ceeb mi ci casier agricole bu Matam. Gannaaw itam 3 weeru campagne bi ñu dippee contre saison chaude, baykat yi bokk ci diwaanu Matam kat commencé nañoo bànneexoo seen liggéey bu baax a baax.
Fekk soo gisee lii rek déjà ñun kontaan nañu quoi, parce que on daanu xam vraiment dana am lu nu am quoi, daan si mën fay suñu bor yi, mais en même temps am lu nu consommer suñu chez nous. Donc vraiment ñun kay on est fier de ça, waaw.
Casier agricole bu Matam bi nag toll na ci 362 hectares, waaye jafe-jafe yu metti lay jànkonteel ba tax mu ngi gën a naax saay. Bokk na ci gàllankoor bi njëkk di qualité aménagement bi ne baykat yi jàpp nañ ko anam biñ ko defaree jaarul yoon, ba tax at bu jot ñu doon ami sinistre ba ñu ci gën a bëri sax mujjee abandonné.
Waaw, bor banque mu ngi si bo tool yi aussi pour ñu planer planage tool yi aussi bokk na si, parce que am na ñoo xam ne ñu ni ñoom sunu tool yi suñ ko defarul ñoom duñu ñëw mukk di bay si tool yi. Waaw, donc suñ ko defarul ça veut dire fay sax duñ ko wax. Donc parce que tool yi ñoom pour ñoom duñuy wax tool yi moo le mauvais aménagement bi moo poussé bee ñu endetté.
Waaye nag ci njàppandelu SAED, ñenn ci ay groupement ñu ngi wéy kon di dëgër dëgërlu ngir wéyal mbay mi ci biir périmètre bi, donte itam jafe-jafe yi bëri nañu ba jéggi dayoo.
Sans la SAED on peut pas partir. Su nekkul SAED ñun duñu béy sax, duñu xalaat sax béy, te tout temps ñoo ngi ànd ak ñun, problème bu nu am ñu régler ko. Donc ñun SAED su àndunu ak ñun, mais ñun xamuñ fan lu ñu jëm, ñun béykat yi, surtout ñun waa Matam. On apprécie beaucoup la SAED franchement. Merci beaucoup. Léegi amuñu dara, même tracteur amuñu ko.
Mais on a fait appel à l'État. On a fait appel à l'État. D'ailleurs sax on a fait une demande pour ñu ne y a du matériel subventionné.
Gannaaw bi ñu dooree ngóobum ceeb mi, baykat yu dëkkub Matam, Tigéré, Jamel ba sax ca Nawel, ñoom du ñu bokk ci campagne bu mag bi ñu dippee campagne agricole de l'hivernage. Bokk na ci li ko waral ñàkk fayu bor ba ca banque ba, waaye jafe-jafe ci wàllum aménagement.
Ali Bandel bàyyee ko Matam dem diwaanu Mbour. Seet nañu ne jamono ji investisseur yu bari seen bëgg-bëgg mooy investir ca dëkk ba. Li koy firndeel bokk na ci supermarché yu bari ya ñu fay gis. Ñu ne nag samp fay supermarché wala barab yu ndaw yi mën di liggéey dina tax ñu wàññi ñàkkum xëy ga ca département bu Mbour, waaye dina tax it lii ñore fii ci réew mi ñu mën di ko jëfandikoo. Loole ci seen gis war naa tax rek ñu gën leen a jàppale ñoom investisseurs yi, yombalal leen ko ba ñu mën di sàcc fi ñu bëgg. Malick Niang mooy directeur général bu CFAO Consommé. Ñu déglu ko ci kàddu leeral yi nga xam ne dénk na ko Ndeye Mati Dieng.
Bu ñu tegee fële njëg gu cher bi nga xamante ni mooy sunu xeex, moom la ñuy combattre, mooy xëyu ndaw yi. Maa ngi leen di wax sànq ni direction statistique bu Sénégal, rapport yi ñu mujj génne, defe naa ne nañu plus de 70 % population Sénégal amuñu 30 ans. Donc population bu très jeune la ñu am. Donc ñun suñu objectif est que taux de chômage du Sénégal à peu près, je pense, 20 à 25 % la ñuy wax. Donc chômage bi bëri na. Donc structure yu mel ni ñun yi nga xamante ni suñu objectif mooy ñëw jël ndaw yi, former leen ci ay métiers, ñu mën a évoluer ba doon sax peut-être demain directeur de magasin wala manager de magasin. Loolu mooy sunu combat. Donc daal na nga jàpp ni combat bi mën nañ ko résumer ci ñetti fànn. Mooy benn bi mooy xeex njëg yu cher yi. Bi ci des mooy xëyu ndaw yi. Xëyu ndaw yi, xeex pour que les jeunes qui sortent de l'école, bu ñu jugee génnee école, bu ñu yoree seen diplôme, même bu fekkee ni mosuñu am expérience, ñun bu ñu ñëwee dinañ leen jàngal métier bi et dinañ leen mën a permettre aussi ñu évoluer ci biir structure bi. Beneen bi si des mooy li ma wax rek sànq ci tubaab, mooy sunu tante yi, sunu sœurs yi, sunu.
Ferrailleurs yi ci Sénégal nooyi waat bu baax a baax, nooyi mbégte. Ministre bi ñu dénk commerce moo saafara lu ñu yàgg tawat. Moom Serigne Gueye Diop signé na tey jii ci altine ji attribution 12 licence yoo xam ne mooy mën a tax ñuy exporter matière première bi ñuy liggéey. Fédération gi jaboote ferrailleurs yi ci réew mi rafetlu ko bu baax a baax. Jàpp nañu ne lu ñu leen tegoon la lu dul yoon, moom la ministre bi jooyandi ba mu tege ci yoon, te it danañ def seen kéemtalaay kàttan ba jàppale ko ci yéene ji mu am ngir maanaam doxal boobu secteur bi ñu ko dénk. Ab janoon lañ ci doon amal ak taskatu xabaar yi, ñoom ferrailleurs réew mi, ñu ànd ceeg Alxasan Ba.
Bés ki di tey ba mu ñu joxee licence yi, xam nañ ne secteur bi dana jógee ci foofu. Kon mun nañ wax ne tey secteur bi tey, bés ki di tey, incha Allah dana débloqué wu, parce que 12 licences yi ñu jot mën na bloqué li nga xam, débloqué li nga xam ne mooy secteur bi. Parce que ñu ngi doon jëm ci Tabaski, ferrailleurs yaa ngi toog, am na ñoo xam ne seen produit matière première boo xam ne mu ngi ci réew mi, nga xam ne Sénégal tollagul fu mu koy utiliser, heure bu nekk dañ ko doon collecté, te depuis 7 mois mu ngi nii kenn mënu ko génnee réew mi. Kon dañuy wax ne rek ki nga xam ne mooy ministre bi nga xam ne muy Serigne Gueye Diop, ñu ngi koy gërëm di ko sant, parce que tey dafa suqali mbaa dafa xeetali li nga xam ne mooy askanu Sénégal, parce que 70 000 ferrailleurs ci Sénégal ñoo nekk di ci yëngatu, di ci liggéey ci secteur bi. Kon mun naa wax ne Sénégal yëpp la suqali. Ba tax na ñu ngi koy remercier bu baax. Am na ñu fi nekkoon nag démb ak bërki démb, dootuñ nangu nag monopole moom, dootuñ ko nangu ba ilaa yoomi diine, parce que lépp loo xam ne, parce que ministre bi dafa gouverner, yaa ngi état Sénégal, ñun ñëpp ko bokk. Ay kenn nit moo fi nekk di liggéey, jël ndab teg ko ne yow rek yaa ciy dugal sa loxo, ñañ ñoon ànd noor di ci dugal seen loxo, ngeen ne ñooñu dootuñ dugal seen loxo. Loolu moom duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba. Ba tax na ministre bi tamit danay ànd ak moom gunge ko, parce que waxtaan nañ ak moom, gisee nañ ak moom ajjuma, am na ay projet pour ëllëg matière première bi des ci réew mi or ñun tamit tàllal nañ ko loxo ci loolu.
Dañuy dem diwaanu Toubacouta seeti soxna si di Ajaratu Kos Fay. Soxna la su yëngu ci wàllu mbay, bëgg ko lool nag. Am na ànd équipe ak équipe am di exploiter ab ferme ca Toubacouta. Ferme ba Foroba la ko tudde. Lu aju ci lii di culture bio bokk na ci liñ fa gën a farataal. Mu ànd ci nag ak ñu seen xam-xam màcc jëm ci wàllu mbay, ñu jàng ko ba am ci lijaasa. Aminata Goudiaby ak Abdou Karim Bey demoon seeti ko.
Ferme agroécologique bi, mën nañu wax ne ci digg àll bi la nekk. Boo fay dem nag, faaw nga ñemee romb tool yi darkase yi nga xam ne dafa sëq loolu, te itam dox ci yoon wu bëri suuf loolu. Jean la sol, ab t-shirt, teg chapeau ci bopp bi. Ajaratu Kos Fay moom nag moo ñuy gunge ñuy visiter toolam bi nga xam ni ci Suuru la ko amee, di village bu féetee ci commune bu Toubacouta. Boobaak léegi def 4 at.
Ferme bi ñu ngi ko jënd depuis 2020. Jël na temps balaa ñu koy taxawal. Proval jàppale ñu ñu am forage. Forage bi nag yokku ñu ci lu bëri, ci jàppale ñu ñu dem ci beneen niveau.
Lii muy def di mbay daf ko bëgg, ku ko gis di nga ci xam dara. Moo tax nag tool bi mi ngi ciy bay bépp xeetu légume ak itam fruit.
Boo wëree ci tool bi, mën nga gis facilement plus de 10 produits. Bëgguñu nekk ci benn produit rek nga xam ne tant que matul doo nekk di jaay. Dañuy diversifier un peu suñu produit yi ñu am. Jaay chaque 2 jours ñu am lu ñu génnee ci tool bi pour jaay ko, mu nekk kanja, kaani, poivron, tomate, aubergine, naana, jaxatu, courgette, concombre, betterave ak radis, piment, papaye ak fraise.
Ajaratu Kos Fay nag moom daanaka fu mu koy jaayee jaaxalu ko, ndaxte am na ay clients yoo xam ne dañu fixe. Léeg-léeg nag mu jaay ay produits am ci marché local bi.
Non, parce que là ñu ngi jaayee niveau hôtel yi, hôtel yi nekk biir Toubacouta. Déjà hôtel yu mag dañuy wax léeg-léeg lu ñu soxla, même buñ ko amul sax ñu jéem leen ko produire, après ñoom dañ koy jënd. Yi nga xam ne mooy tamaate bi, kanja bi, kaani bi, li ci ëpp ci marché yi lañ koy jaay, mooy marché wu Toubacouta fii nii.
Jéggalu ci élément boobee ak ni mu jeexee. Waxtaan ak waxtaane leen ci wàllu xibaar, mu di lu aju ci wàllu tàggat yaram ak équipe nationale Sénégal bu football, lu aju ci ñeenti poñ yoo xam ne am na ko ci troisième ak quatrième journée bi ñeel qualification Coupe du monde 2026 ci déndub Afrique bi. Fàttali ne Sénégal dafa dem démb ca Mauritanie, daal di gagné Mauritanie 1 bal ci dara. Loole nag tax na ñu jàngat prestation bi gaynde yi def ci seen ñaari match yi, waxtaan ci ak i techniciens ñu bari ci ñoom. Gis nañu ne daal li gaynde yi football bokkut ak li ñu doon xaar, ndax ñu ngi doon xaar lu kawe li ñu def. Lu aju it ci ñi nga xamante ne ji ñoom la ñu tànn ngir ñu doxal système bi, jàpp nañu ne ñu war a xoolaat la. Cheikh Sadibou Diarra la ñu ci àndal.
Tembo ak waa République démocratique du Congo, teg ci ndam ci kanamu Mauritanie, Sénégal dafa wane ñaari xar kanam ci ñetteel ak ñeenteelu bésu éliminatoire yu mondial 2026 yi ci zone Afrique.
Avoir 4 points ci ñaari match baax na. D'ailleurs ñun ñoo nekkagum ci kanam en attendant ñi xaar Soudan mu joué. C'est vrai que amoon nañu jafe-jafe par rapport système bi ñu doon joué, parce que Habib Diarra def naa mu ngi soog a joué comme piston droit, beneen côté bi Ismaïla Sarr la ñu amoon. Mais li ci ëpp solo mooy suñu match bi contre Congo, am nañu ci jàngat, parce que am na benn léger mieux par rapport suñu match contre Mauritanie. Tane woon na, surtout bi forme duggee ba ñuy joué pratiquement à quatre ba Ismaïla dem ci kaw. Vraiment je pense que loolu baaxoon na.
Insuffisance yi ñu gis dafa répété wu, bu dee ci wàllu taxawaay bi la ak bu dee ci wàllu individualité yi la. Donc am na loo xamante ni tey kenn mënu ko naatable. Foog ñu dem discuter bu baax ci suñu choix système bi, ba pare discuter si choix joueur yi. Vraiment foog ñu am joueur yoo xam ne foog ñu wuti leen bu dee lii lañ bëgg football.
Amal ay coppite ci animation système 3-4-1-2 wala sax soppi système bi la ñuy xaar.
Ñi koy def ñëpp dañu am ay piston bas yoo xamante ni a priori c'est des arrières latéraux ba ñu am benn niveau technique ak rapidité ak volume physique boo xamante ni moo tax ñu lay indil li nga soxla ci kaw, ba pare mën a dellu si taxawaay la, indi la sa taxawaay défensif boo nekkee ci wàllu boo wàcc, boo perte bal bi. Te ñii mu ko bëggoon dénk mënuñu lool bu ñu perte bal bi, ba pare indi wuñu li nga xamante ni moom lañ soxla woon en terme d'apport offensif pour créer supériorité ci kaw. Match yi moom vraiment wax dëgg Yàlla convaincre ñu. Bu dee nii la bu fóole, foog mu wuti joueur yu am profil boobu. Su ko wutul, bu yóbboo mu dellu si orthodoxie 4-3-3 nga xamante ni dañu am ay équilibre, parce que 4-3-3 mooy nday système yi. Boo bëggee dëgg dëgg, moo lay indil équilibre yi nga soxla. Bu amee insuffisance sax, di nga ko mën combler rapidement.
Su fekkee ni ñuy footballee des na lu bëri, Aliou Cissé ak gaynde yi ñu ngi amal ndorteelu qualification mondiale 2026 yu am solo. Am nañu ñaari ndam ak ñaari tembo, dugal 6 but, encaissé benn rek.
Cheikh Sadibou Diarra, jërëjëf. Mbokk yi, yéen jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fi la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h di ngeen ànd ak soxna Sara Men Sali Cissé ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla doole jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.